Place yi nga ubbi ginnaaw léegi bàyyi nga tëdd muy dox, yaa ngi jiima góorgóorlu. Ma ne ko danaa tëj place yi. Ndax Sénégal xaw ma boog capitale du Sénégal. Jaay ak won di aw ñam moo fi gën a dox ak naan dim ndox.
Ah.
Dañuy xeex ci ndekki kaay yi, di xeex ci place reerukaay yi ak place añukaay yi. Lu tax ngay tibal njaajaan te maa ko fi jiitu? Njaajaan naan lu tax ngay tibal diw ca diw maa ko fi jiitu. Sénégal bëgg ak wan na tax du nu mën a amam xel.
Déet waay.
Rawati les jeunes.
Ah.
Ca ëllëg ñoo war a doon ndaw yi war a yor réew mi ëllëg, remplacer fi.
Kon wan ni ki daal ñu wàññi ko.
classe Jomaay yi. Man damay tëj place yi ma ubbi woon jaay yére yi.
Ah.
Sitin yi ma daan jaay ak slip yi dama koy tëj man, arrêté ko.
Déet waay.
Ca dem ubbi ci restaurant Mayga, Café Touba.
Ah.
Ak wan doo nga jar capital Dakar. Loo fi mën a jaay ca du aw ñam dig wan.
Asalaamaaleykum. Yow da ngay jaay mën a fen. Yow di kenn mënu laa tere dem génne ji liste bi ngi wax ni Fadilou Keita dàq na leen. Lundi yàggatul. Fadilou Keita moo leen dese. Yow moom xawma ku dul xam Fadilou Keita, mais ci kàttanu Yàlla yow di nga xam kuy Fadilou Keita. Li ngeen di xeeb nii di ko wax mu ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye di bàyyi muy jàll, yow xam nga ni li fekk Fadilou. Yow kenn mënul tere ba duñ la yóbbu ndekki police. Yow di nga wax du da ngeen mën a fen. Léegi politique bi foog ngeen ko teg quoi, parce que jàpp ngeen ni bu ngeen nee dàq nañ diw, dàq nañ diw rek, après sénégalais yu bëri dinañ am seen yërmande quoi, dinañ leen bàyyi xel. Ngeen continuer di manipuler ci loo xamante ni dara amu ci, di génn ay chiffres, ay 30 000 personnes dàq nañ leen, ay nangam. Xawma kan moo ko daan def mu rëcc, mais yow moom jàppal ni kenn mun laa teree wuy ji. Li leen ay fen jaral ba ngeen wër toog ci plateau yi di wax, ñun dëgg dinañu ko jaral pour ñu toog wax ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu, wax ak population sénégalaise bi, ndax dañuy seytaane waxul dëgg mais yàq na xel. Dinañ ñëw na ci contrat durée indéterminée, dinañ ñëw ci contrat durée déterminée, mais li ci njëkk dama leen di wax Fadilou Keita liggéey bi mu nekkee CDC. Ku ne xam na ni Fadilou mooy ñàkk caaxaan benn. Ñaareel bi, Fadilou Keita ñun ñëpp xam nañ ni nit ku suur démb la, tey di door a ñëw. Ñetteel bi, boîte boobu son excellence jox Fadilou Keita daf ko miin, dafa xam boîte bi. Biñ ko falee, li mu njëkk a def xam ngeen mooy lan? Mooy dem récupérer ji képp koo xamante ni yoreel nga état Sénégal xaalis. Fadilou Keita récupérer xaalis. Am yoo xam ne bi ñu xamee ni Fadilou Keita moo nekk CDC, Fadilou woowu leen ba sunu joon Yàlla tey, ñoom ñoo ñëwal seen bopp. Xool leen boîte boo xamante ne bi nga koy door a jël, seen compte yëpp la fa nekk mi ngi toll ci 268 millions. Dem leen xool Fadilou Keita ñaata millions moo nekk CDC li, ñaata milliards sax laay wax moo nekk biir CDC. Fadilou Keita nekk jàmbaar, xam fi mu jëm, ay dégg, am fu mu teg bëtam. Ay nit yu tekkiwul dara tey ak ëllëg toog ci ay plateau di ko yàq. Ngeen foog loolu dinañ ko bàyyi ñun muy jàll. Fadilou Keita déjà rek moom bi mu amee assistante, est-ce que mat na 2 mois biñ ko falee laa wax ba sunu jonn Yàlla tey bi mu amee assistante, xool yàggul, di liggéey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñooñu ngeen toog di leen yàq, après ñun ñu xam loolu ba pare bëgg a toog di leen seetaan. Ñi nekkoon CDC, ma wax ko fii tey, ni ñu doon saboté xaalisu CDC, foo ko takk romb na ko. Xoolal seen jabar yi, oto yi ñu doon dawal sax laa la, oto yi ñu doon dawal CDC lañ leen ko jëndale. Fadilou Keita bi mu ñëwee, oto yëpp la récupéré ji, mi ngi mu parqué biir CDC. Bu ngeen demee CDC ñëpp yéen ko gis, oto yi nekk à droite la, oto yoo xam ne ay millions yi millions lay jar, ñu jëndal ko seen jabar yi laa wax, seen jabar yi. Fadilou Keita juróomi dërëmu xorom jëndagu ko CDC, ba oto bi muy dawal sax da ngaa dem nangu ji ci ki nga xamante ni moo fa nekkoon def liggéey bu remarquable. Ngeen toog ci plateau télé yi bëgg amee nit yi. Léegi ma ñëw ci contrat CDD yi, mais ñun ñëpp xam nañ ni contrat CDD mooy contrat durée déterminée, maanaam buñ la tënk signé les contrats ni la décembre lay jeex, mais bu décembre jeexee que la ko signé, su ko neexee da koy renouveler, su ko neexee du ko renouveler.
Dafa am nag ay critères yuy tax mu renouveler ko, am ay critères yu tax du ko renouveler. Ñu ci bëri laa la wax, ñu ngi leen di signer contrat Sénégal fii, xamuñu lu nekk ci biir contrat bi. Te contrat CDD yu bëri, xamal la lañ ciy def, heure bu leen neexee mën nañ dagg contrat bi. Pourtant loolu day nekk ci biir contrat yi CDD yu bëri, mais duñ ko lire. Contrat bu ñu la ko joxee, am nga droit une semaine ñu jox la ko, nga téye ko une semaine, dem lire ko, xool, xoolaat, xoolaat lépp loo xamante ni dañ ko def ci contrat bi, yow nga xam ko. Mais da ngay ñëw rek ñu ubbi page signal fii, ubbi page signal, ubbi page signal, ubbi page signal. Le contrat bi su jeexee, waa ji bu ko daggee, renouveler wu ko, nga génn daf maa dàq. Après loolu ngeen bëgg a ñëw dóor ko ci kaw gouvernement bi, dañ ñoo dàq. Maa ngi dégg ku ñu naan ay dañ ñaata 30 000 personnes xaw ma lañ dàq. 30 000 personnes, nan lañ ko mën a dàqee? Mais ku sa contrat jeex, mais directeur bi am na droit bu ko neexee bañ ko renouveler ci ñaari ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy nga am comportement boo xamante ni société bi bëggu ko, sa contrat jeex mu dagg. Respecté woo contrat bi niñ ko bindee, mu jeex mu dagg. Du dëgg. Soit mu dem ba gis ni liggéeyam demeetul na mu daan demee, li taxoon mu daan jël ay contrat, bénéfice ba mu daan am amatu ko, mais mu xool ay ñoo xamante ne ay CDD lañ, mu wàññi contrat durée déterminée. Yéen a ko gën a xam, mais da ngeen di génn naan da ngeen di jéem manipuler opinion bi. Loolu mënul jàll. Yéen xam ngeen luy contrat CDD, xam ngeen luy contrat CDI. Lan moo tax yéen képp ku am contrat CDD mais ngay rey sa bopp pour am contrat CDI? État Sénégal fi ngeen ko mën a poñe, xam ngeen mooy lan? Mooy ngeen fexe mu wax ak bailleurs yi, mu wax ak ñi leen di jël, que ku def ñaari contrat mais ñu defal la CDI. Loolu mooy yoon, loolu mooy force. Mais dañuy gis Sénégal fii ku fi liggéey contrat 20.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Ma tàmbalee ci Ndeye Saly Dieng, Ndeye Saly Dieng gi, Ndeye Saly Dieng, yow Ndeye Saly Dieng, maanaam Ndeye Saly Dieng, bon, def na discours quoi, def na discours assemblée, def nangam. Bon, c'est pratiquement Ndeye Saly Dieng sax tey assemblée moom moo ëpp opposition bi yëpp. Ndeye Saly ci daa ko mobiliser, c'est vrai. Bon, jigéen la, def na yëfu jigéen, def na ay meeru mbootaayam ak nattam yëpp ñëw na. Waaw, léegi Ndeye Saly Dieng, ñun dañuy laaj banab sàcc yi am na sàcc yoo xam ne Ndeye Khady Saly, waxuma la, am na sàcc yoo xam ne wala gainsman yoo xam ne wala nangam, gars yi dañu maîtriser diine ji. Am na, gis nga, chaque jour ñu won ñu benn booy boo xam ni maanaam day quinze wala day nangam di wax ci alxuraan loo xam ni loo xam ne kii. Mais yow Ndeye Saly, yow la ñu woo nga naan yéen seen famille ay xaafisu alxuraan ngeen, sa maam ak yooyu ak yooyu. Ñeen woowuñu ay xaafisu alxuraan, woowuñu kenn. Gars yi woowuñu gars yi, ay dossier la ñu yor. Ndeye Saly, dañ la dénkoon réew mi, kafak ak réew mi lañ la dénkoon. Yow ki nga jiite woon di ko jox ay directive, moom mu wax nangam. Ndeye Saly, ba léegi gars yi newuñu la yaa def, dañ na la mbir mi sa ministère la xewe. Mbir mi kaay kaay nga leeral lii li ngay wax askan wi di ko wax. Boo demee devant les juges, boo ko waxee, bu fekkee defoo wala lekkoo dërëmu askan wi, wallahi ñu bàyyi la. Loolu soxlawul discours yi, xutba yi soxlawul di wane ni gars yi yow ba nab sàcce nga gis seen famille dooni sàcc. Maanaam loo gis dafa am loo xam ne fu mu jugoo, mais am na ñoo xam ne seen famille ay garmi la ñu mos a doon, ay nangam, mais da ci am ñu ciy juddoo nekk ci fonction. Yow pour yow Ndeye Saly Dieng, daas yi nekk fii yeeg gars yi ay Farba Ngom ak yooyu, da ngaa bëgg a wax ni ñoom ñëpp seen famille ay sàcc lañ woon, dañ daan sàcc milliard lañ. Mais kon Farba bu ñëwee du ñoom, bu ñëwee duñ jël. Yow daas yi bu doon seeni kii ay daas lañu woon wala ay jëlkat lañu woon, ñoom bu ñëwee duñ jël, dañuy fekk seen famille jël bañ giijal, dañuy ñëw rek mën a dundee liñ jël. Du noonu, c'est pas ça. Waxuñu loolu, ñun waxuñu loolu. Bon, gis nañ ne aussi benn Badara Gadiaga mu génnaat, Badara Gadiaga mu génnaat di kii di naan fouillé nañ ko ci fond Covid, fouillé nañ ko ci nangam, fouillé nañ ko ci. Badara, kenn fouilleegu la ci dara. Yow kenn fouillewu la ci tus. Badara, fit wi ngay jaay gënoo ëppoo nit ñi fit ëppoo. Gis nga liñ lay laaj mooy Badara, dañ la wax ne la yow fi ñu la fouillé mooy ci diplôme falsifié, diplôme lañ la fouillé. Bu la neexee nag yow mën nañ la fouillé. Dafa mel ni yow tey ñu woo Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr, Ñu mel ni Ousmane Sonko, ñu koy wax naan mbirum Adji Sarr, problème boobu, Ousmane Sonko di wax naan musuma sàcc dërëmu impôt et domaine, te effectivement sàccul dërëmu impôt et domaine, on est d'accord. Yow Badara, li lay laaj mooy BFEM ba nga falsifié woon doon si liggéey di wane ne Mame Matar kii nu mu tudd, Mame Matar Gueye moo nekkoon. Gis nga bi nga ñëwee ba ci Mame Matar Gueye, yow da nga doon wax ci ses kuy ñëw da nga daan bandi bandi naan chef nga. Bi nga ñëwee ba ci Mame Matar Gueye, nga xam ne CICES daa maîtriser li ngay xam nga loo ko wax agent, ban façon agent nga, agent nga. Moo tax yow devant Mame Matar Gueye, Badara, munoo bandi bandi la. Moo tax Mame Matar Gueye dana dégg toog di la xool. Gis nga, il faudra ngeen arrêté seen yi ngeen di def di dof doflu fii, dof doflu. Bon, gis nañ nag Modou Fall. Modou Fall moom, Fall fi mu ne ni delloo na avance. C'est la première fois Fall di delloo avance. Fall da daan ñëw di jaayante te Fall may leen ko ab diir. Fall, Pape Cheikh Diallo taxoon mu doon li mu doon. Pa Fall sans Pape Cheikh Diallo du dem, parce que première émission bi la ñëw ratewaat. Bu ñëwaatee tiire rek ñu tiire waat, bu ñëwaatee tiire rek ñu tiire waat. Gis nga lii moo fi ne ci réew mi. Il faudra gars yi di wuyu yow.
Temps ngay CDD chaque at ñu renouvelé. Loolu bu ngeen ko jëloon di ko xeexee, vraiment di ngeen am ndam. Seen ndam foofu la nekk, muy fexe ba contrat yi di yem ci ñaari renouvellement. Loolu moo war nekk seen combat, mais pas ay CDD yoo xamante ni renouvelé wuñ ko, ngeen génn naa dañ maa dàq. Loolu mënul jàll. Yow moom da ngaa mën a fen rek. Fe Fadilou Keita ngay fenal. Fadilou ngoog yaa ngoog leen di yàggul, kenn mënu laa teree dem indi liste bi ñi ñuy dàq CDC. Jërë ngeen jëf.
Badara, kenn woowu la ci xaritoog diw ak xaritoog diw. Fii kenn newu fi nit dañ ko mës a woo ci xaritoog diw. Kenn newu. Badara, yow fond Covid yi luñ la ciy woowee? Fond Covid luñ la ciy woo? Yow BFEM lañ la ne dañ ko falsifié, justifié, musoo wax ba léegi. Yow plainte boobu ngay wax noonu, nga ne plainte caaxaan. Waaw, bàyyil ba nga wuy ji. Boo wuy ji di nga xam ni kon ci ay ceew ci caaxaan nga mës a nekk, ci caaxaan, plainte tappale, ci tappale nga mës a nekk di fayew, parce que yow dangaa falsifié diplôme jàngoo, nee nga ñi la bëgg ak ñi la Badara yow. Te pare li gën a ñàkk wekk Badara mooy day wax sénégalais yi, maanaam yow yan ci sénégalais ngay wax ba pare naan sénégalais yiy mbow, maanaam sénégalais yi yow daa am sénégalais yuy mbow mooy ñi àndut ak yow. Yow pour yow ñi ànd ak yow ña dem tëddi, ñi ànd ak Badara, ñi ànd ak yow ñoom ñoo àndoon ak nguuru Macky Sall bi fi Macky Sall di ne di am doole. Badara, moo tax man la combat bi da nga koy yéex a jënd. Fi nga jëndee combat bi di jaay ni kii, wallaahi combat bi Badara fii fi nga jëm nii du yàgg dara. Léegi xam nga ñu looy mujje, ñu lay tegal cagnotte. Gaa yi lay ba gaa yi lay xam nii di la xam ba ngay tëbaka daal, ñoo lay kañotoon te cagnotte bi duñ cotiser, duñ cotiser. Wallaay bu boo nga xam ne lépp dëggal. Bu dee nekkoo ci njub, boo nekkee ci njub nag amul problème, boo nekkee ci njub amul problème, mais ay BFEM bi nga falsifié, tu vas le justifier de.
APR ñun ñoo leen gën a réew aller retour. Yéen bañ ngeen ko, bu ngeen dee commentaire benn baat ngeen di wax. Yéen waa Pastef, fen rek teg ci suuf saaga. Ñun nag suñu gétt gi ñu yor, muy gétt gi nga xamante ni moo yor nguur gi, benn xar du ci dem kaso. Mais yéen seen gétt gi, heure bu ñu yeewoo muri mbalaan tëj kaso nangu xaalis, muri mbalaan tëj kaso nangu xaalis. Waaw, liñ leen di wax nag, ngeen di dee ngeen di dund, mooy li am. Da ngeen a sàcc alalu sénégalais yi, toroxal doom ñi, ray ndaw ñi, mënoo leen si tus. Waaw, ki yoroon réew mi sàcc la, doom ji sàcc la, soxna si sàcc, goro yi sàcc, géwél bi ko Yàlla mayoon sax ab sàcc la. Lu ngeen si mën yéen fii ba 2029, ba 2029 di jeex laa la wax de, du tee seen gétt gi du mën a jeex ndax xajul ci 2029. Yéen 5 ans yi, yéen même bu ñu jëlaatee nguur gi sax dañu continuer di leen topp, ndax li ngeen sàcc a bari. Lu ngeen si mën? Saaga rek ngeen si mën. Ñu leen koy wax di leen ko sabañ, mënoo leen ci tus. Waaw, nangu nañ yéen ay sàcc ngeen, ñun garaaw lu ngeen wax baax na, nañ dooni xar de, waaye suñu gétt gi benn xar duñ ko tabaskee. Mais yéen tabaski ngoma ngi ci kaso ba, bu soobee Yàlla korite Jóob dina ko fekk ji sa kaso ba. Ay sàcc rek a leen.